Xibaar yi ak tiis lañ koy tàmbalee, Cheikh Tidiane, muy juróomi nit yu ñàkk seen bakken ci benn bâtiment bu màbb ca Rufisque la xewee.
Ca Rufisque, ca cité Cyprès la yëf yi xewee, soxna naat. Juróomi nit ñàkk ci seeni bakkan, juróom-ñaar am ci ay gaañu gaañu. Suñ sukkandikoo ci jëwriñ ñi nga xamee ni moom moo yor mbirum sécurité publique ak sécurité de proximité ak protection civile, jël nañ leen yóbbu leen ca hôpital ngir faj leen. Birame Faye di wax ni dinañu ubbi enquête jëm situer responsabilité yi. Ñu teewlu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Booru 11h37 la ñu yëgal ne am na benn immeuble R+1 bu daanu fii ci cité Cyprès, fii ci département de Rufisque. Buñ ko déggee ci saa si, man ak gouverneur, ministre de l'intérieur yebal ñu ñu déplacé wu jógee Dakar agsi. Embouteillage sax moo tax ñu xaw a yéex a agsi. Bu ñu yegsee, préfet bu Rufisque dalal nañu, ànd ak aussi commissaire bi. Bilan bi ñu mun a jàppandi jamono ji may wax ak yéen mooy 13 nit am nañ ci ay jafe-jafe. 13 nit yooyu, juróom-ñaari nit ñi yóbbu nañ leen hôpital bu Youssou Mbargane fii ci Rufisque, kenn ki yóbbu nañ ko hôpital principal. Génnee nañ juróomi corps yu àndul ak bakkan ci liggéey bi nga xam ñu ngi ko doon amal fii ci Rufisque. Ci sama tur, ci turu ministre de l'intérieur, wante surtout ci turu njiitu réew mi muy président Macky Sall, son excellence, ci turu sama naataango gouvernement bi yëpp, ñu ngi jaale njaboot yi ci am ay jafe-jafe, di leen ñaanal Yàlla xaare leen arjana. Di fàttali aussi que lu mel ni bu amee aussi, liggéey bi ci war état dina ko def, mooy enquête dina am incha Allah bu soobee Yàlla. Tàmbali na déjà, dinañ xool lépp li nga xam ne moo ci xew. Ku ci def loo ci war te def, yoon dina dal sa kaw.
Ñu dem fële ca Touba, sëñ Cheikh, ak ñetti soxna yu ñu teg loxo. Ñoom ñoo doon saboté la ñu wax tuyau yu ONAS yi.
Tuyau yu ONAS yi, yoon teg leen loxo, gendarmerie ñoom ñoo leen jàpp jamono ji. Ña nga ca locaux yu section recherche bu Thiès, ñu leen di enquête foofule. Li ñu leen jàppee nag mooy exploitation image yi nga xam ne ci caméra de surveillance yi la jógee. Moom moo tax ñu mujj leen teg loxo ci acte de sabotage yi nga xam ne dañ ko doon def ci réseau bu ONAS nekk ca quartier bu Ndam. Touba la ñuy des, màggal zéro accident, loolu moom mooy mbébétu directeur général bu ANASER, agence nationale de la sécurité routière, Cheikh Oumar Gueye ma fa demoon nag jàpp ni restriction yi nga xamee ni defoon nañ ko ci voyage yi, surtout ci guddi gi, day wéy ba léegi. Dañ koy teewlu ci micro Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee, dawal guddi moom daanaka dafa warul rek. Bu ñu xamee guddi nu mu mel, nga xam ni daanaka visibilité bi dafay wàññeeku daanaka de 45% wala 55%, visibilité bi dafay wàññeeku. Maanaam gis bi ngay gis bëccëg, bu guddee 45% dina wàññeeku si li nga waroon gis. Mu booleeg lu Yàlla xam doy na léegi oto yi seen système lumineux yi, mooy phare yeeg feu yeeg yooyu, yu si bari nekkul aux normes. Nga xam ni buñ la ko tegee sax daanaka doo gis. Booleeg ñu nekk jamonoy nawet, booleeg tali bi di tooy, booleeg mala yi di traversé, booleeg lu bare. Loolu nag li la ci muccal mooy nga charte woo code de la route. Looloo waraloon bu ñu seetloo ni 100 accident yu boo jël, 80 yi guddi la daan am. Te si 80 yooyu, si 100 yi boo jël si 80 yooyu, 80 yi wala 75 yëpp dafa impliqué auto transport, moo xam marchandise la, moo xam personne la. Donc day yell ñu jël décision ci wàllu woowu. Loolu moo indiwoon mesure boobu. Te ba ñu jëlee mesure bi, bu ñu defee évaluation bi ak gouverneur yi région yëpp joxe seen ay rapport, gis nañu accident yi bu doon tey 100 wàññeeku na daanaka ba 50 wala 55. Mëbët mooy ñëw màggal si, jaamu ci Yàlla, delluwaat suñu njaboot. Kon daw guddeeg daw bëccëg, bakkan moo ëpp loolu yëpp. Bu ñu def ba sàmm bakkan yi rek moo ëpp doole lañ ciy am ak kañ ngay àgg ak sàmm bakkan yi moo ko ëpp doole. Mais ba fii ñuy wax ak yow, mesures yooyu moom la état bi doxal ba ñuy jot beneen ndigal bi jóge ci kilifa yi.
Ñu wax ci leneen, muy maître Ciré Clédor Ly mi di woote ci wér-gu-yaram Ousmane Sonko, mu jàpp ni sooxee na bu baax a baax jamono ji.
Moom avocat Ousmane Sonko bi jàpp ni client bi nga xamee ne jamono ji ñu ngi côté ci kaso bi dafa sonn trop ci grève de la faim bi nga xamee ni mi ngi koy def. Moom jàpp na ni sax moom client bi pertoon na connaissance ba mu yeewoo nag. Li mu ko wax mooy côté gauche bi sentir tu ko, muy ñaan nag ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Avocat Sénégal yi nag ñoom dinañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey ci ngoon lay doon. Li ñuy waxtaanee bokk na ci mbirum Ousmane Sonko ak Juan Branco. Ñu wax ci assise de la presse yi nga xamee ni tey lañ koy amal fële ca maison de la presse Babacar Touré. Liñ ci jublu nag bokk na ci waxtaan ci mbirum koom, maanaam économie média yi, fexe ba nu leen di toppatoowee ba ñu mën a joxe emploi yu dëgër. Bokk na ci tamit nu ñuy fexe ba trouver ay solution, maanaam andi saafara ci jafe-jafe yi nga xamee ni moom moo nekk ci secteur bi. Dañ ciy teewlu reportage Habib Faye ak Amadou Ba.
Gannaaw ba ñu ko sàkkoo ci lu bëri te mujjuta antu, assise des médias dees nañ koy door ci 24 ci weeru ut gañu ne. Lii kaka taxawal bokk na ci kuréel gi ngànk mbootaay taskati xibaar yi di waa CAP.
Léegi nag CAP ne vraiment dañoo war a gëstu situation wu presse fii Sénégal, parce que am nañu ay ndam bu njëkk ba, mais jamono bu ñu toll dañu am ay jafe-jafe yu bare, te il faut ñu attirer Sénégal yépp ne leen ah bu ñu moytuwul kat, presse bi nga xam ne moom moo ñu dimbali bu ñu am stabilité politique et sociale, presse boobu bu ñu deful ndànk dina suux.
Léegi ndaje daa gën a mën a tax ñu waxtaan ci dundin ak ik liggéeyu taskati xibaar yeeg technicien yile.
Ñu ñuy réformer presse bi ba nga xam ne association yi ak ñi fa nekk war ñu représenter, am na crédibilité bu presse bi war a am, ñoom ñoo ko war a porter. Donc am na noo xam ne seen association yi war na ko doxee, renouvellement yi war na di doon loo xam dañ koy def à temps ngir crédibilité bi kii taxaw di waxal journaliste yi war a am mu mun ko am.
Foog ñu yeesal ko, parce que xam nga secteur u presse secteur bu fondamental la ci réew. Dëgg la, ñun dañuy jaay suñu marchandise, dañuy jaay information. Borom journal bi day jaay journalam 100 francs, 200 francs. Borom rajo, télé ak site internet dañuy jaay publicité.
Assises yi nag daa gën a tax ñu gën a yeesalaat bileeg métier, waaye itam gën a yokk anam ba nga xamante ni te ñoom ndawal reporter yi ña nga ko nekkee.
Nga xam ne assise war na ko indi mooy jeune reporter yi, parce que ñu ngi ci condition yu métti, ñu ngi ci condition yu métti. Ñu si bëri ci média yi ñu nekk ñoo yor liggéey bi, li si ëpp ñoo koy def, mais am na ñoo xam ne du ñu am paas, am na ñoo xam ne du ñu am lekk, am na ñoo xam ne du ñu am ñaari. Te nga nekk ci média di xëy chaque jour di paas di ñëw, di jëndal sa bopp loo lekk, di liggéey, di indil média bi, te média bi du la jox dara tamit neexul ci xol. Moo tax yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne am na solo te war nañ ko waxtaanee aussi.
Ca alxames gi la fa seene door assise nationale des médias. Bëri na lool yaakaar ga nga xamante nit ëmb na ko ngir képp ka nga xamante nit yaa ngi liggéey ci wàllum tas xibaar sa dundin gën a.
Jërëjëf Habib Faye. Soxna Naata, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam dinañ ànd ak docteur Marie-Louise Gaye, nekk diététicienne nutritionniste, fas yéene waxtaan ci njeexital yi grève de la faim mën a am ci wér-gi-yaramu nit. Et puis professeur Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur bu CESTI, dinañ ànd ak moom ci waxtaan bi ci kanam ci assise des médias yi tàmbali tey jëlee. Ñu jàll ci yëglekaay yi ak li ñu xëyee tey, ñu yëraat ko ak Chérif Dia.